Mooy ki ub lamb ji di xutbu rabbaani, te mbërum mbër yi moo di Seex Sidi Muxtaar. Mooy ki ub lamb ji di xutbu rabbaani, kenn du Seexul Basiiru xujja ku sellaan. Am na baatin te boole ko insaani, te Sëriñ Siidi Ndar rawan ya ko daadar teew koo dam banan ma al irfaani. Kenn du Seexil Abdul Xadim roy na baayam, sell gaa tax du sopp kuy caaxaani. Kenn du yi Sëñ Abdul Xadim roy na baayam, sell gaa tax du sopp kuy caaxaani. Kenn yëbbul Sëñ Ahmed ba sax di ko fanta, lu ko moy leeme al ku diisu ko janni. Te maqaamam Sëñ Mustaynu xajul fii, na nga laaj waa Mbakol maal ixwaani. Te ku mar ay ngërëm ba gis Sëñ Amar Faal, man di ay leer day mbir mu sell cosaani. Te Sëriñ Seex Coro fi yor jeesi ji cor, boo ci biiram umpun na waa soodaani. Kenn du Sëñ Moodu Anta Maar ka di jàmbaar, leer ga daa teel a sar la da diiwaani. Te Sëriñ Moustapha ma woon fecce tawféex, am na tawféex fi xel na ngay xaaraani. Te Sëriñ Moustapha finance am na aw taas, mooy ki am paas fii nii te am ko jinaani. Te nga kañ Seexu Basiirul Baara ku baaxoon, kookalee tax waa sow xam kuy le miini. Te nga kañ Sëñ Basiiru Baara ku baaxoon, kookalee tax waa sow xam kuy le miini. Te Sëriñ Abdu Kumba di su ko xam fii, doomi baara bu wér bi la adraani. Kenn du Sëñ Moodu ay sa baara kat daan naan bàyyi ba Sëñ Baara ciw doxiin ak waxiini. Te Sëriñ Baara caat ma raw na fi ay taaw, Kébémer nee na xaadi may ilimaani. Te xarawlul ma wax la tur yi nga miinul, tente ay doomi baara diglu ma laani. Te xarewlul ma wax la tur yi nga miinul, kañ di ay doomi baara diglu ma laani. Te xerewlul ma wax la tur yi nga miinul, kañ di ay doomi baara diglu ma laani. Am na Seexil Mareema Mbakke wa Yuusuf, am na Idrissa yow watul ma bayaani. Am na it Moodu Abdullahi wa Nasir may duppee Sëñ Sannoosi bi tansimi. Am na Fadil wa Murtada, am na Saaliya, am na Seexil Kabir magum mustaini. Ñii ci seen ndaw lañ làqu bàyyiwu ñuy doom, aka ñoo teel a xëy ca tooli jinaani. Na nga kañ it jigéeni baara nde seen cër, cëru góor yàlla piir la min dooni may ni. Na nga njëkkee ca taaw ba maam ami maam mbeen, teg ca maam faati ful tur yi yooni yooni. Wakasa maam Khadija maam Buso Baara, soxna sukkay ñiy gor yu sell cosaani. Soxna jàmmeeg maam Assu maam Bintu maam Jee, soxna say yar nañ mbër yu dul yalwaani. Soxna kuntaak maam Indu maam Daba maam Faal, ku ñu ñaanal nga raw la dal ak xaraani. Soxna may soxna ami maam xëri ak maam abi maam ay da ñépp wii faji naani. Te bu leen fàtte kañ fi maam Sofi ak maam Sali ñooy doomi baara xaw su samaani. Na ma buur may ca ñoom ma yàgg fi am wér, may ma xam-xam ak barke fii kulli ayni. May ma liimaan kasaaka l'islam wa insaan, def ci way wi sirrul amin amini. Amin ya rabbal alamin. Yam na xadiimal mustawa, yow mii ñu tudde mustawa, yaa jëf lu jommal surafa. Daane nga mbër yi soog a dem, sa tur wi wenn raw ko, sa waajurit kenn gënu ko, saw askanit kenn sikku ko.
Sa jikko nag kenn du ko am. Li tax amoo yow dendandoo, jagle nga am ciw turandoo, ngir koo fi bokkal turandoo. Aminatu du doon ndeyam, mbaa boo mi doonee ndeyam, Seexul Xaddim du waajuram, te it du am ngor gi nga am, gi jagle yow rekk a ko am. Aminatu jur Mustafa, Amintaloo jur mi tafa, kon mee tafa moo may mii tafa. Li tax mu sangaay kemam. Aminatu jur Mustafa, Amintaloo jur mii tafa, kon mee tafa may mii tafa. Li tax mu sangaay kemam. Madina gee Taayif gële, Tuubaa gile Taayif gile, meetar yi ñoo ko tollale. Kum neex nga dem natti ba xam. Taar ba newoon ca Mustafa moo nekk it ci mii tafa. Wér ga newoon ca Mustafa gis nañ ko it ci mii tam. Seex Mustafa musula wor, te lum la wax loolee la nar. Moom lum la dig faye ko bor. Kenn mësu koo gis mu bangam. Wuutu sëriñ bi doy na ndam, indi ko Tuuba doy na ndam. Sos sun jumaa ji doy na ndam. Niroog yonen bee ëpp ndam. Seex Mustafa nii la doxe, du jëf lu ñaaw du ko waxe, lu masa am da koo joxe. Deuxième la woon ci turandoom. Sëñ bee ci feeñal coobareem, ni mel ci Mustafal Karim. Moo tax mu xir ci ji la doom, def ci lu kenn mënul ci doom. Ab lii xadiimal Mustafa, way nii Seex Mustafa, aw yiw dul jeex fii du fee. Def ko itam ci yonenam. Salli salaatan tustawa ala nabi Seex Mustafa wa alihi sawil wafa wal mursaliina kullihim. Addi Sëñ Mbàkke Madina.
يقول أحمد الأمين بن خديم خير الأنام أحمد الهادي الكريم. يقول أحمد الأمين بن خديم خير الأنام أحمد الهادي الكريم. حمدا لربي عن الرحمن من جاء بالإسلام والإيمان، ثم صلاته على العدنان من جاد بالإيمان والإحسان، من فضله في المرسلين ثبتا، وبكتابه العزيز قد أتى، وآله أهل التقى وصحبه، وكل من قد جاء مؤمنا به. هذا وإن اليوم ذو توسل بسور القرآن وهو منزل. سميته منور البنيان، معلم الجهول والعميان. سميته منور البنيان، معلم الجهول والعميان. إني توسلت إلى الرحمن خالقنا بسور القرآن. بدأت بالفاتحة المعظمة وسورة البقرة المكرمة وآل عمران وبالنساء. أجارنا الله من الأسواء ولا نلاقي ما يسوء أبدا، بجاه من رب الأنام عبدا، بجاه خير الخلق والأصحاب. في النفي لا أزال كالسحاب، صل على محمد في الحال رب البرية وفي المآل. إني توسلت بسر المائدة فهب لنا الهدى وخير فائدة. أشكره شكرا له قودي ولا أزال الدهر ذا خودي. أشكر ربي على ما خادا لنا الخديم شيخنا فانقادا. فنعمة الرحمن لا تحد ولم تكن تحصى ولا تحد. ناجيت من قد نزل الأنحام يعب لي مركزي سلحاما بحرمة الهادي الشفيع الماحي أفوز بالصلاح والفلاح. بحرمة الهادي الشفيع الماحي أفوز بالصلاح والفلاح. صلى عليه ربنا على الدوام ولي أجاد بالمراد والمرام. يا ربنا بسورة الأخراف ما لا نهب اجعله في انصراف ونجيب القدوس والسلام جميعنا من موجب الملام على النبي شاهب الوسيلة أدم صلاة تهب الفضيلة وآله أهل الفلاح والرشاد فهب لنا المراد من خير نفاد. يا ربنا بسورة الأنفال كف جميع شرعا خيال. يا ربنا بسورة الأنفال كف جميع شرعا خيال. قنا عذابك إلهي في الدنيا وفي القيامة معا يا ربنا. بسورة التوبة تب علينا وسق إلهي حاجنا إلينا وهب لنا به المراد أجمع في الحال والمعال يا رب معا. سواك لم يمت وليس يحيي، أنت المميت ربنا والمحيي. بجاه من سيقت له المحمد، من اسمه محمد وأحمد، أوصل سلاما في جماد الأولين إليه في الأصحاب يا خير ولي. يا من له في بطن حوت سبحا يونس من هذا العلا وربحا، ومن قد أرسلت إلى الأغادي هدى عليه ما صلاة الهادي. هب لي يا رب الورى أغرادي ونجني من جملة الأمراض. هب لي يا رب الورى أغرادي ونجني من جملة الأمراض. غيرك لم ينفع ولم يكن يضر، فنجنا يا ربنا من كل ضر، ولتكفنا غرور والندى.